13 Digital. Salaamaaleykum, nuyu nañu leen mbokk internet yeeg téléspectateurs yi safoo suñuy programme, di leen siyaare te di leen béggee. Aljuma jot na, ñu dalalaat ki nga xamante ne moom moo di Yaay Adama Sakho, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité ci réew mi ak foofule ca bitim réew. Di kontaanee ñëpp rek te di ziyaar ñëpp ñi ne ci réew mi ak foofule ca bitim réew. Yaay Adama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaar te di la bàyyi nga saafonteeg askan wi lay seetaan.
Waaw Vito borom Kaarang, maa ngi lay nuyu. Vito Gaye Gaye mool, maa ngi nuyu Vito bu baax, di nuyu Aydara Chérif, Aydara Karara, borom maamu Chérif yi. Maa ngi nuyu Aydara bu baax a baax, di nuyu Bijou, di nuyu kilifa gi, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu monseigneur Benjamin Ndiaye, monseigneur André Guèye. Maa ngi nuyu kilifa diine yëpp, waa Touba, waa Ndiassane, waa Proxaan, maa ngi nuyu ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp, kilifa diine yëpp. Waa Laayeen, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn Vito. Ndax dafa am ku dal sama kaw ne ma del nuyu kilifa diine yi, mais nag toujours sama xel mi ngi si ñoom, sama xol mi ngi si ñoom. Xam ne damay baat fàtte jàllale bi rek. Maa ngi nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. May ñaan gàmmu gi ñu jub si, Yàlla na nekk gàmmu gi gën a neex, te Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu gàmmu ci barke Rasulullah, Vito.
Allahuma amin, Yàlla bu mu nekk sunu mujjanteeli gàmmu. Numéro yaa ngi noonu affiché, muy numéro Yaay Adama Sakho yi. Yaay Adama, ban soxla la nit di am ba tax mu war a woote ci numéro yi nii?
Waaw Vito, ni ma koy waxee rek, képp ko am jafe-jafe te jafe-jafe bi xamoo jafe-jafe bi lan la, dem nga hôpital ñu xool la, gisuñu ci yow feebar, soo ñëwee dinaa la wax lan la. Soo fi ngay fajoo dinaa la wax fan la. Su ma la mënee faj dinaa ko, su ma ko mënul dinaa la am fu ma la yebal wala ma am fu ma la liggantil ay garab nga faju ci kàttanu Yàlla, te di nga wér ci kàttanu Yàlla, Vito. Vito, képp ku damm, maa ngi jéggalu nag ñi nga xam ni dañu ma musa woo te mu demuma seet si leen. Dafa amoon lu tax mënuma woon déplacé wu. Il faut que ma am lu ma doon xaar pour may mën di déplacé wu, parce que àdduna dafa tëradi, dem yow kenn wóorul, te ki lay woo xamoo ku mu doon. Moo tax ñaare nanguwuma woon dem ci kër nit. Mais à partir d'aujourd'hui dinaay dem, képp ku ma woo dinaa ànd ak sama garde corps, ma ànd ak moom faj la ba nga wér ci kàttanu Yàlla. Dinaa la mocc, parce que dafay am mag yoo xam ni dañuy damm wala nit ki am poids boo xam ni pour ñu déplacer ko dafay metti, pour ñu déplacer ko indi ko ba fii ci man dafay metti. Mais képp koo xam ni da nga damm te nga nekk mag, même boo nekkul mag te nga xam ni sa poids mënuñu la déplacer, dinaa ñëw fekk la fa nga nekk, nga jël taxi aller retour, ma fekk la fa nga nekk, moccal la ba sa tànk dellu si waat, ba nga wéraat ci jàmm, doxi sa soxla. Parce que bari na ñoo xam ni dama leen di gàntal ci côté boobu, mais léegi képp ku ko bëgg rek nag ma woo. À partir de raison yi moom mënuma ci dem, mais fii ci Ndakaar moom képp ku am gàllankoor boobu, boo ma woowee dinaa la ñëw moccal sa damb-damb ba nga wér ci kàttanu Yàlla, Vito. Vito, képp koo xam ne da nga am asma, asma bi sonal la, faj nga ko ba sonn, boo ñëwee dinaa la faj ba nga wér ci un mois, du ko sax yegg 20 jours, du ko yegg, di nga wér ci kàttanu Yàlla. Vito, képp koo xam ne da nga am doom te buggoo ku ko sàkku, buggoo ku ko sàkku, dinaa la takkal fas boo xam ne sa doom kenn du sàkku sa doom. Vito, maanaam képp ku am jafe-jafe, man damaa mënul di wax di vanté wu wala naan nii, mais képp koo xam daal am nga jafe-jafe boo xam ni jaxase na sa bopp, soo ñëwee dinaa la gindi ci kàttanu Yàlla. Sama kurus laa lay gindee, Vito.
Gindi ci kàttanu Yàlla. Woote bi nga fi woote woon tamit mooy sarax boobu ngeen war a def. Fan ngeen ci toll?
Waaw, sarax bi dinañ ko def la 4 ci kàttanu Yàlla, àjjuma la 4 dinañ ko def ci kàttanu Yàlla. Waaw. Benn bi dama ko bëggoon dañu def ko Casamance, mais mënta nekk parce que ki ma nekkal foofu nee na ma amuñu fa gëléem. Loolu mooy problème bi. Mais dinaa am ko, am na ko ma nekkal Kaolack, dinaa ko yónnee pour ñu wutal ñu gëléem ñu def ko foofu. Beneen bi Tiwaawan lañ koy defee ci kàttanu Yàlla, beneen bi fii lañ koy defee ci Dakar ci kàttanu Yàlla, Vito. Mu des nag kaamil yi. Kaamil yi moo des. Kaamil yi moom dañuy bàyyi ba nga xam ni mat na, ñu doog koy def ci kàttanu Yàlla, Vito. Mais gëléem bi moom mat na ci kàttanu Yàlla, Vito.
Ayca, kon ñu jàll ci mbirum actualité. Bëgg ñuy nuyu rek ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci réew mi ak foofule ca bitim réew. Am na sëriñ yu bëri yoo xamante ne dañuy ñëw di.
Vito, ñu nuyu suñu doom di ñu yónnee xaalis léegi balaa ñu koy fàtte. Suñu doom bu jigéen.
Mrs Sanku. Mooy madame Sanku, États-Unis.
Waaw, madame Sanku États-Unis, Vito jox na ma xaalis bu baree bare. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sa jaboot.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla yokk la ba nga yëg ko, te lii nga def ci la Yàlla suñu borom barkeel ci la des sa alal ci barke Rasulullah. Maa ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, madame Sanku. Jërëjëf, kontaan naa. Vito jox na ma xaalis bi, jërëjëf madame Sanku.
Ayca, sëriñ yi nga xamante ne dañuy génn naan Ousmane Sonko nangam ak nangam dina ko dal, ba naan sax ay mbirum kaso ci yooyu, ban jàngat ngay am si ñoom?
Waaw Vito, dama koy ñaawlu, dama koy ñaawlu. Gis nga Sonko, soo ko bëggee, soo gisee safaan bu nar a ñëw ci moom sax, doo ko wax nit ñi di ko dégg. Gis nga Vito, ma dem saa su ne dama koy wax. Gis nga ñii di génn naan Sonko dañ koy tëj, di wane ni Sonko wan ko, maanaam ci misaal bi ci internet bi nga gis ñu dugal ko ci biir prison bi. Ñooñu ñëpp Vito dañ leen a fay pour ñu génn di wax, pour ko tàggat ko suñuy nopp, pour ñu teel ko dégg suñuy nopp. Te soo Vito, sëriñ yooyu yëpp dañ leen di fay xaalis pour ñuy génn di wax. Sëriñ boo gis mu génn ne Sonko dañ koy tëj kaso, ku ñu fay la mu génn pour wax, pour mu wax tàggat ñu lool ci suñu biir nopp ñu dugg ko. Ma bëgg nag képp ku bu kenn déglooti sëriñ yooyu, bu ma kenn yónnee lien sëriñ yooyu, bu leen kenn déglu. Xamuñu dara, la ñu reeree woon démb sax xamuñu ko, barki salaatul faatiha, wala la ñu ndékkee sax xamuñu ko. Lépp dañuy def pour manigacer, parce que dañ leen di fay di niinal seen ceeb. Ñoom ñëpp bëgguñu Sonko. Gis nga Sonko, soo gisee ci moom safaan bi sax, war nga koo mën na ba dalal xelu nit ñi, mais pas ngay génn di ko wax pour di wut buzz wala di wut ay vues. Déedéet Vito, loolu laa amoon ci lu may wax, ba di ko dànkaafu patriote yëpp. Képp koo xam da nga bëgg Sonko, topp ci ginnaaw Sonko, bu la kenn waxati ci Sonko ne la nii dañ koy def nii nga di ko gëm. Finetal leen, bu leen kenn xool, bu leen kenn may ay vues, même chaîne ba ko jàllale sax bu ko kenn may ay vues, Vito.
Ayca, Mimi Touré mi génn fan yi di wax ci mbiru Ousmane Sonko it, di tontu Ousmane Sonko. Ban jàngat ngay am ci moom?
Xam nga ñoom dañu jaaxle. Gis nga Sonko, billaay ku ko xamul rek moo koy songu, mais ku xam Sonko dëgg-dëgg doo songu Sonko. Sonko képp ku koy songu rek da ngay nekk ci fitna, doo nekk mukk ci jàmm, doo am mukk yaram bu sedd ci jàmm. Sooy wax yaa ngi ñaq, sooy wax yaa ngi tiit, sooy wax sa fit di tëf tëfi. Gis nga ñoom ñii ñëpp di wax Sonko ci naan Sonko lii di ko dugal di ko chargé, ñoom ñëpp gëmuñu seen bopp. Yéen su ngeen gëmoon seen bopp, bu ngeen wooyee conférence de presse da ngeen di wax li leen tax a jóg ak fu ngeen war a jëmale Sénégal. Mais képp koo ci jox micro, mi ngi fexe nu mu suuxal Sonko, mi ngi fexe nu mu dugal Sonko, mi ngi fexe nu mu saxalee Sonko. Yéen li ngeen di wax kenn gëmu ci ñaari salaamaaleykum. Yéen su topp dee am, yéen nañ leen topp li ngeen luubal lan la, lan ngeen jël, naka ngeen ko jëlee ak fan la xaalis bi dugg. Mais koo ci gis ma ngay wax wax ba ñaq, koo ci gis ma ngay xulloog journaliste, parce que yow li ngay wax gëmoo ko, li ngay wax nekkul ci yow, gëmoo li ngay wax. Damaa bëgg Vito, gis nga ñu may seen bopp jàmm te ànd ak ngëm Yàlla. Yéen ñi bañ Sonko, gëm leen Yàlla te xam ni Sonko Yàlla moo ko fi teg, saa bu ko soobee la ko fiy teggi. Te incha Allah Sonko mi ngeen di xeex 2029 moo leen di jiite ci kàttanu Yàlla. Mu leen di neex, mu leen di naqal, te dina leen jiite ci kàttanu Yàlla. Dal leen ngeen may seen bopp jàmm te xam ni yéen yaay ngeen, da ngeen a am doom, da ngeen di am sët, ëllëg seen image day des ci télé yi. Yéen a ngi wax seen fit di tëf tëfi, yéen a ngi ñaq mbusooru ba dang, sol cuub boo xam ne nekkul, yaa ngi mel ni ku jóge Bamako, tàng jër, wax a wax ba ñaq di xuloog journaliste, parce que yéen li ngeen di wax da ngeen ko gëmul. Sonko moo yóbbu seen fit, mais Sonko dina yàgg yóbbu seen fit. Te dinaa la xamal leen Vito, képp ku bàyyiwul Sonko doo nekk si jàmm. Billahi wal kitaabi Vito, ak sama bakkanu doom, képp ku bàyyiwul Sonko doo nekk si jàmm. Ci fitna rek ngay nekk. Sooy tëdd da ngay tëdd ci fitna, sooy yeewu da ngay yeewu ci fitna, Vito.
Sooy tëdd tëdd si fitna, yeewu yeewu ci fitna. Conférence de presse bi nga xamante ne ak interview bi Ousmane Sonko def ak waa Pastef it biñ def, Ousmane su interview bi mu def génnee ni mu yoree moom fonds yi ñu ko jox ak waa Pastef it, ban jàngat ngay am ci ñaar yooyu?
Waaw Vito, ma rafetlu génnam. Dama ko rafetlu. Gis nga jub dafa neex Vito. Gis nga soo jubee, soo tëddee da ngay nelaw, da ngay nelaw ba yandoor. Mu leer na ni benn boru jàmbur nekkul ci sa mbagg. Tëddoo ci suufu jàmbur, nekk tabaxoo ay immeuble di ko loué. Gis nga ñii nga xam ni nekkuñu ci jàmm ñëpp, seen ndodd li alalu riba rek a ci nekk. Ñi nga xam ni ci fitna la ñu nekk, bu ñu leen invité plateau yaa ngay xulloog journaliste bu jigéen bi, bu ñu leen invité plateau wala nga woo journaliste yaa ngay xulloog journaliste yi. Ñoom ñëpp nekkuñu ci jàmm. Sonko moo leen gën a nekk ci jàmm ci ndey, moo leen gën a nekk jàmm ci baay. Parce que lu tax Sonko suñu jógee naan Sonko waa su jógee di leen muccaat ay 200 bracelet, ay 200 carte, Sonko moo raw loolu. Sonko moo sut loolu. Sonko ay milliards la ko nit di corrompre. Am naa vidéo boo xam ni sama nit a ma ko yónnee, nijaayam ci boppam mooy wax ci Sonko te xamul Sonko, musul gis Sonko, lu dul ci impôt et domaine la ko gisee. Keroog ba mu gisee Sonko nag génn ci télé yi, ca lay doog a xam ni waa jaa ngi nii. Te kooku xaalis bu bari la ñëwoon di ko ger. Su ko neexoon mu jël xaalis boobu te bari na ci moroomam yi ger Sonko te Sonko jëlu ko.
Bàyyi leen li ngeen di sos di luuba naan Sonko dafa luubal ay suuf, Sonko dafa luubal ay millions, Sonko dafa luubal ay milliards. Sonko lan la luubal? Sonko lan la am? Léegi amatul dara lu ñàkk fayda ngeen naan xool leen dàll bi nu mu ko jëndee, xool leen verre yi lu mu ko jëndee, xool leen chemise bi mu sol lu mu ko jëndee. Am leen ngëm Yàlla te dellu ci suñu borom te xam ni alalu àdduna bi fi ngeen koy bàyyi, du ngeen dee mukk yóbbu ko. Dal leen te ngeen may seen bopp jàmm te xam ni Sonko mu leen di neex moo leen di jiite, mu leen di naqari moo leen di jiite ci kàttanu Yàlla. Te Sonko li mu am amu leen ko, li Sonko am amu leen ko, te du ngeen ko mës a am ilaa yow mi dini. Loolu nag mooy dagg seen xol ba suba ba tàkkusaan, te du ngeen mës a am li Sonko am ci kàttanu Yàlla, Vito.
Du ngeen mës a am lu Sonko am ci kàttanu Yàlla. Waa Pastef nag seen conférence de presse bi démb.
Waa seen conférence de presse bi, gis nga waa Pastef bu ñu topp ñii, su ñuy génnee ñoom ñu génn, bu ñu topp ñii. Gis nga Vito, ñii nañ leen bàyyi, ñii dañoo nekk ci fitna. Nekk ci fitna mooy saa bu ñu dajee ñi ngi xeex, saa bu ñu dajee ñi ngi rayante, seen xol yi jubóowuñu. Parce que xam nga lan moo tax? Dañoo jëw jëm jël Aïdara teg, dem jël Vito teg. Aïdara fee la gëm, Vito fee la gëm, ñu jël ñu bari dajale leen, bëgg leen ñu xole xol yi boole. Xol yi mënta boole, xol yi mënta nekk, parce que ñooñu amuñu ngëm-ngëm. Xam nga lu ñu gëm? Lekk seen alal, muccaat leen ba ngeen set, suñu paree bale leen, parce que xam nañu yéen ay borkat ngeen. Maanaam noonu laa ko mën a tuddee, parce que ki nga xam ni tey yow dañ la joxoñ ne la yow la demal, ba nga demee waroon nga topp ki nga xam ni moom moo la joxoñ, mais dañoo jël di ñu joxoñ ñi ba jalax leen, sànni leen ca mbalit ma, ànd ak ñeneen ñoo xam ne da ngaa jël say mbalit dajale. Mbalit moomu nag du ñu mës a nekk ci jàmm, ndax mbalit mu dajale ko kenn soxlawu leen. Moo tax saa bu ñu dajale ko ña ngay tojante bopp, ña ngay xeex. Man nag dama bëgg ñoom bu ñu defee conférence de presse génn, ñun bu ñu sax def conférence de presse, bu ñu sax ligganti Vito. Man loolu laa bëgg. Te gis nga chaîne yi nga xam ne dañuy xeex Sonko, na ñëpp désabonné ci ñoom, xaw ma nu ñu koy waxee ci français, na ñëpp dindi abonné bi nga abonné ci moom, parce que amul njëriñ. Parce que ki nga xam ni bëggul Sonko ba pare, Vito, ki nga xam ni day ne da ngaa bëgg Sonko, yow ñu lay invité ci chaîne boo xam ne yow bëgguñu Sonko, chaîne boo xam ne dañoo ubbi seen chaîne, mu leer na ni bëgguñu Sonko, buñ la mës a invité ba nga dem. Parce que soo demee rek yow lobby bi, ci lobby bi nga bokk. Ndax yow man du ma man doo xeex sama nit nga di ma woo ma di la wuy si. Yow yeneen chaîne yi ñu ngi fi, mais de da ngay dem ci seen yoo xam ni Sonko lu ñaaw lañ koy wax, bu ñu xëyee lu ñaaw lañ koy yendoo, moom la ñuy gontoo, moom la ñuy fanaanoo. Su fekkee nag gëm nga Sonko, buñ la invité ci chaîne boobu ba nga dem ca, parce que li ngay def nii, wax dëgg Yàlla ngare la la. Te li ngay def nii, man góob ma ni da ngaa bëgg Sonko à 100 %, ndax soo ko bëggoon doo dem ci chaîne yoo xam ni bu ñu bëggee saaga Sonko ba seen xol sedd, suñ la invité nga ñëw bokk ci plateau bi. Loolu dafa rafetul, dama ko ñaawlu, Vito.
Le président de la République fan yi mu ngi woon ci visite privée, tey jii mu ngi foofule ca Tiwaawan. Ban jàngat ngay am ci visite bi nga xamante ne visite privée la ko président Diomaye tuddee woon?
Vito, man Diomaye lépp lu mu def du man lu may likkanti, du ma ko xool, du ma ko bàyyi xel. Gis nga Vito, Diomaye liy wax ci Diomaye dëppaatal dugg sa biir kër. Gis nga Diomaye, képp ku la waxul lii waxu la bëggu la. Diomaye, dëppaatal ci yoon bi nga jëm, yoon bi baaxul, yoon bi dafa bari ay xaaxam, bari ay dëcc, te yoon bi dafa bari ay pièges yu ñu la lalal Diomaye. Te di nga ci xam dara nag, xamoo ci dara, mais su kanamee tuuti di nga ci gën a xam dara. Gis nga ñi la topp, kenn bëggu la si. Barki salaatul fatiha, billaahi wal kitaab, dogu naa ko ci kaamil alxuraan, dogu naa ko ci sama kurus gi ma téye sama loxo. Gis nga ñi la topp, kenn bëggu la ci. Ñi la topp, xam nga lu ñu bëgg? Seeni poos yi bopp ak i poste ak i privilège ëllëg. Kenn moo la bëgg ci àdduna bi, mun naa ni kenn moo la bëgg su passé sa waajur bu jigéen ak sa waajur wu góor, muy Sonko. Ba Sonko ba fi ma toog di waxante yow du la wax lu ñaaw. Ba Sonko fi ma toog di waxante yow, boo tàllal la loxo mu téye sa loxo. Boo bëggoon dugg ci pax mu nga jox ko loxo, mu jox la loxo, génnee la. Jomaay, dellu si waatal sa kër. Fi nga jëm du foofu, fi nga dugg du foofu, te foofu du sa place. Te ñii balaa ngay xam dañ lay nax ba 2029, da ngay xam ni ñii dañ lay nax, gëmuñu dara. Ñoom fu ñu daje rek, ku jigéen ki mi ngi wut yëfi boppam, ku góor ki mi ngi wut yëfi boppam. Bàyyil yoon bi nga jëm te nga dëppaat ci sa frère. Man loolu rek laa am ci lu may wax Jomaay. Mais visite bu mu mën a def, ku mu mën a seeti, liggantiwu ma ko, na dëppaat ànd ak magam. Loolu laa bëgg fi.
Abdourahmane Diouf, taxawaayam ci diggante ñaar yooyu, ban jàngat nga ciy am?
Vito, mooy li ma la wax rek, bëgguma tudd turam. Dama ne la képp ku taxaw bëggoo Sonko doo nekk si jàmm. Vito, ñooñu bëgguma sax wax seen wax. Képp ku taxaw bëggoo tey doo ne Sonko dafa baax, tey nga wëlbati suba nga di ko xarab. Pourtant ba nga koy tagg ñëpp gis nañ ko, jaar na ci internet, wër na àdduna. Tey soo demee ba bëgg a dugal Sonko, di ko taqal, di ko taqal ci lu mu jëlal, di ko taqal ci ay suuf, di ko taqal ci leneen. Man Vito, kooku oma dara lu ma koy wax du dañ koy bàyyi muy dem ak fitna. Te ci fitna lay yeewu, ci fitna lay gont, ci fitna lay xëy, Vito. Te man maa la wax lii, te billaahi wal kitaabi, Vito, kenn du songu Sonko ba am ci ndam. Vito, kenn du songu Sonko ba am ci ndam ilaa yow mi diin nag, du ko góor du ko jigéen. Man maa la ko wax, Vito.
Ah, ñoom ñëpp de ñu ngi koy bëgg a song moom.
Waaw, dégg li ma la wax, suñu demoon wut ay yeneen dëkk bu ñu dimbali leen sax ci songu Sonko bi, duñ ci mës a am ndam. Gis nga Vito, gis nga maa ngi reetaan benn jour, sama doom, sama nijaay boobu ki sant Seck te nga invité Oustaz Assane, ndeysaan, ma di ko reetaan, fekk Ibrahima moo dagg lien bi yónnee ma ko, ne ma: "Yaa Adama, déglul Oustaz."
Assane.
Maa ngi koy nuyu bu baax, Seck sama nijaay. Mu naan la, mu ngi la naan: "Vito, sa mère boobu." Nga ne ko: "Yaa Adama." Mu ne: "Waaw, man yaa Adama daf may reetaan loo sax." Gis nga Vito, dañu xamul Sonko ci baatin, te saa su ne dama koy wax, saa su ne dama koy wax. Billaahi wal kitaabi, xawma Sonko, benn yoon laa ko mës a gis, benn yoon la ma mës a nuyu. Demuma kër Sonko, xawma buntu këram. Dem naa fa nag ba ñuy campagne, man ak Vito mii, ma taxaw ci buntu kër ga, ñaan la may ñaan, duggaat ci oto bi. Dama demoon émission, man ak Vito jaar fa, ñu jub romb buntu këram, ma ne ko nañ ma may, ma taxaw, garde yi may ma, ma ñaan sama ñaan, duggaat ci biir oto bi. À part loolu, xawma këram, musuma dugg këram. Gis nga Vito, billaahi wal kitaabi, gis nga Sonko, dañu yaakaar ni Sonko kese la, mais Sonko dafa am ñu ko gunge. Ci baatin laay wax nag, waxuma ci zaahir, damay wax ci baatin. Gis nga Sonko, képp ku koy song doo am ndam. Billaahi wal kitaabi, bu la fekkul déwén nga feebar, dana la fekk nga nekk ci jafe-jafe yoo xam di nga ci bëgg a génn mu tëla. Képp ku song Sonko nag, taqul dara, naanul dara. Am lu suñu borom mooñaaleeg Sonko. Sonko dafa am ñu ànd ak moom ñoo xam ne kenn mënu leen xam. Man nag, man xam naa leen, keneen ku yor baatin xam na leen. Mais dama bëgg képp kuy songu Sonko na nga ko bàyyi, bu fekkee bëgg nga jàmm. Te ñi ko mës a songu ñëpp nekkuñu ci jàmm. Képp ku mas a songu Sonko nekko ci jàmm, te ñoom duñu nekk jàmm ilaa yawmi diini. Saa bu ñu yeewoo ci fitna la ñuy yeewu, suñu gontoo ci fitna la ñuy gontu, Vito. Te li ma la wax, jàpp ko.
Am na plainte bu dox ci diggante benn waaye ak benn journaliste bu nekk, muy diggante
Toufa.
Toufa ak kooke. Ban mbir nga ci yeggee?
Damay ñëwaat ci ndaw soosu rek. Yow ndaw si, yow laay waxal, te ku ma ko xamal na ma ko daggal vidéo bi yónnee ma ko. Du ma tudd sa tur, bugguma la xam, soxlawuma la xam, parce que baaxoo. Ay dara nag, li may wax, bu ma ko daggal, ndax soo baaxoon doone taalibe Mawlaana Baay nga, doone taalibe Baay nga, taxaw di yàq deru Sonko. Yow boo doon jigéen ju baax, xamoo Sonko. Gis nga, taalibe Baay du fen, du wax lu ko wóorul. Taalibe Baay du jëw. Taalibe Baay du fen, du wax lu ko wóorul, du jëw. Te yow dangaa fen, deru doomu jàmbur, te xamoo ko ci biir, xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay. Man xamata ñu jël ay dof yoo xam dañ leen di dajale ci seen boobu, di leen fa dajale, di leen fa teg, te xamuñu dara. Nit ñi mëng mëngaaral, xamuñu dara. Yow lan nga xam ci Sonko? Yow lan nga xam ci Sonko? Sonko moo la gën ci ndey, moo la gën ci baay, moo la gën ci baayaat. Benn, yow gëmoo Cheikh Ibrahim Niass, ndax soo ko gëmoon doo nekk di attaquer Sonko ba nga xam ni kooku mu porte plainte. Ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam Tufa moom, ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw Tufa. Yow baaxoo, xaas bi ngay fay nga di ci yàq Sonko, te nga ne taalibe baay nga. Xaas bi ñu lay fay nga di ci yàq Sonko. Yow yéen a bon. En tant que jigéen nga jur, wala nga xam ni jur mel, xam ni doom mel, xam ni frère mel, nga am sa frère te bëggoo ko yàq deram, soo jógee ñu fay la, parce que dof yi mel ni yéen la ñuy jël di leen teg ci plateau yi, naa leen: "Yàqal Sonko ma yónnee la 200 000, wala yàqal Sonko ma yónnee la 100 000." Yaa bon, yaa yées. Yow Cheikh Ibrahim sax buggu laa xam. Yow ku dëkk Kaolack sax buggu laa xam, ndax baaxuloo. Yow soo baaxoon doo mel ni nga mel. Mbaam yi rek li ñuy jël nag, nit ñoo xam ne kenn xamul lu ñuy ndurool, ñu teg leen ci chaîne yi, di la fay xaalis, di la yónnee ay 200 000 rien que pour nga yàq doomu jàmbur, di leen jox xaalis naan la: "Yàqal ma diw, yàqal ma diw." Pour lan? Xaalis bi ngay yàq nit ñu la koy fay, nga dem sa ndey di ci lekk, di seeñu ay yàq, di muucu, mi ngi muucu deretu nit, parce que dañ la ko fay pour nga yàq doomu aadama. Pourtant ki la ko fay mun na dem yàqi kooku de, munoon na dem waxal ko boppam, parce que xam na ni dof nga, moo tax mu fay la nga dem di yàq doomu jàmbur.
Ayca, yaay Adama, xam naa ne mun nañu faa jaar tàggoo. Ñu ngi leen di tàggu te di leen jox dig daje àjjuma ji di ñëw. Yaay Adama, bàyyi la nga tàggatoo ak.
Waaw Vito, maa ngi tàggatoo, dem dellu si waat. Jërëjëf.
Ayca, kon jërë ngeen jëf, gàmmook jàmm. Yéen ñi ne ci yoon, ñu ngi leen di ñaanal ngeen yegg ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ay dara, jërëjëf Bijou, jërëjëf.